Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, yéen ñi topp ëttub xam-xam bi di UCAB ci bànqaasam yépp, di leen ziyaara ci weeru tedd wi di shahr Ramadan mubarak, di ci ndokkeel mbokk jul yépp, waaye di beral siyaar ak nuyoo nag Sëriñ Mamoor Mbàkke Murtada mi nga xam ne mooy kilifa kër gi, te yéeneem di bëgg dimbale ñëpp, bëgg leen a jariñ. Ramadan nag, ku ko wax, wax yiw, wax mbaax. Kon dina baax bu agsee ñu fàttalante ak mbokk jullit yi ne weeru mbaax ñëw na, weer woo xam ne ku ci sàggan ba duyoo ci ba feesal rek yow la. Sàggante rek mooy tax nit ki weer wi ñëw ba jàll te duyoo ci ba feesal. Jaabir ibnu Abdullah radiyallahu anhu daf daan wax naan: ngalla waaye bul sa bisub koor bu mu yem mukk ak bis bi nga wóorut. Ramadan moom bu mu yem ak bis yi ci des. Kon lu mat a bàyyi xel la, jullit yépp war koo waajal. Mawlaana Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu, sunu sëriñ, moom tam bokkoon na ci ñi gënoon a yitte woo weer wi, daan yàkkamti mu ñëw ndax xam li ci nekk, di ko teeroo ba itam yu am solo yooyee: yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Bu dikkee mu di ci yokk mbaaxam, te léppam lu baax la woon. Kon kooko yi ku muy sa royukaay, war ngaa bàyyi xel ne weeru koor ñëw na, war nga ko def yitte, soññi sa bopp, soññi sa ñoñ, ñu fonk weer wi. Bàyyi xel it nag atte yi ci aju, ngir fàttali ñu wax nit ñi ne bu Ramadaan teroo rek, farata ji jiitu ci ay farataam mooy yéene. Jaam bi faw mu yéene woor weer wi te jublu ci jaamu Yàlla, te yéene ji nag faw day jiitu fajar, faw nga yéene njëkk fajar du jot. Ku nelaw ba asamaan set ñu ne la weer wi feeñ na biig, da nga jàpp de ngir wormaal weer wi, waaye bis booba da nga koy fay. Kon faw yéene ji day jiitu fajar. Moo tax ñu yittewoo topp weer wi, bu feeñee rek nga mën a fas. Man ngaa fas nag yéene woor weer wépp. Su boobaa danañ sopp it nga yeesal ko guddi guddi, waaye warutu la. Boo xasee yéene woor weer rek, fekk amoo ngànt ba dog, yeesal yéene ji dañ koy sopp ci, waaye nekkatul lu la war. Beneen farata bi nag mooy nga téye sa bopp ci mboolem yi dogloo: bul lekk, bul naan, bu fi jaxasoo, bul def lenn luy tax sa koor yàqu. Ñaari ponk yooyu la am. Am ay sunna yoo xam ne ñett la ci gën a fës, mooy gaaw a dog ginnaaw bu jant bi sowee, ak yeex a xëdd njëkk fajar di jot. Ñu bëgg yow mi woor, buñ ne dog jot na, sunu borom mi la digaloon woor moo la sant nga dog. Kon teela la wane sa topp ndigal. Bul wax ne ma nekk ba mu lëndëm, bul wax ne ma nekk bu julli ba noppi, dogal rek, ndax ndigal li mooy dog. Xëdd it, bu guddi gi xasee xaaj, loo lekkati yéene ci xëdd, xëdd la, waaye rek dañoo sopp nga nekk ba fajar di waaj jot, nga xam ne boo xëddee ba noppi daal, boo toogee lu tolloo 15 minit ñu noddu, foofu lañ gën a taamu. Kon loolu it ñu ngi koy fàttali mbokk yi. Bi ci des ci sunna yi mooy nga téye saw làmmiñ ci lu amul njariñ. Waxuma lu bon, lu bon moom dañ ko war a bàyyi ci waxtu yépp, rawatina bu Ramadan dikkee, waaye ci koor gi dañoo bëgg lépp lu amul njariñ nga téye ci sa làmmiñ, nga xam ne say wax lépp daal lu am njariñ la. Yaa ngi tudd Yàlla ci alxuraan, yaa ngi tudd Yàlla ci xasida, yaa ngi tudd Yàlla ci xeeti askar yi, di def istigfaar, wala nga toog ci ay jataay xam-xam, wala nga yor sa rajo buy wax di waare, di soññee ci mbaax, nga di ko déglu. Fexe daal ba jeexal sa bis ci loolu. Sëriñ bi daa waxoon ne dëgg-dëggi koor cër yépp koy def. Fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Dëgg-dëggi koor nee na cër yépp koy def. Ni nga téye sa biir lekkoon naanoo fajar ba jant bi so, téye ko sa bët ci xool lu amul njariñ, rawatina lu xaraam moom jël nañ ko, say nopp, say tànk, say loxo, fexeel ba téye lépp, ba ci say xalaat sax la wax. Maanaam boo xasee woor, xalaat bu ñaaw sax bu ko xalaat, fexeel ba jëmale say xalaat ci lu baax.
Loolu mooy koor gi nga xam ne bu ko nit ki defee nag yiw kese la. Sunu borom nee na ci xadis xudsi, koor maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Jaamu Yàlla yépp nit ki mën na koo def ba noppi wane ñu xam def nga wala defoo ko. Bu julli jotee, ku julliwut danañ xam ne julliwut, ndax tooñ ko taamoo mooy ca mbooloom, boo dikku danañ xam ne ñëw, te boo amul ngànt dañu xam ne di jàpp ne julli gi amul solo. Yi ci des noonu. Waaye nit ki nag mën naa ñëw ne woor naa te fekk wóorut, kenn du ci xam. Moo tax borom bi ne maa ko moom, maa koy fayal sama bopp. Kon loolu it ñu ngi koy fàttali mbokk yi. Di fàttali it ne mbokk yi, woor it wàññi lekk la, dinaa ko faral di wax lu bari, waaye du soppi waxtuy lekk rek. Dañoo bëgg nit ki su wooree li mu doon jëfandiku mu wàññiku. Waaye waxuñu rek ñu ne la bëccëg bu lekk, waaye su guddigee li nga waroon a lekk ci guddi gi ak bëccëg gépp nga boole ko, loolu taxul ñuy wax. Bokk na ci ñi sëriñ bi junj foofu ci wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy mel ne ay nag bu ñuy ndogu mbaa bu ñuy xëdd, seen biir fees dell, dootuñu am tuyaaba. Nga xam ne koor ab xiif lañ cay jëlee. Daal di wax ne bare na waa juy woor ànd ak mbooloo mi te du am ca koor ga lu dul ab xiif. Bu fekkee xiif am na njariñ daal, xiif dong lañ cey jariñoo, waaye duñ ci am tuyaaba. Ndax benn sàmmonte wuñ seen yeneen cër yi, bàyyi wax yu amul njariñ, xanaa ña ngi ci caaxaane, ña ngi ci wax yu amul njariñ yi, ña ngi ci sax léeg-léeg lu ñuy tere ci ay wax ak jëf. Moo taxoon mu ne woon koo xam ne bàyyiwut wax lu dul noona ak def lu dul noona, Yàlla amul soxla ci bàyyi gum bàyyi lekkam ak naanam. Loolu Yonent bi salaam moo ko wax. Kon ñu bàyyiloo xel mbokk yi ne koor jaamu Yàlla gu màgg la boo xam ne bu dikkee jaam bi daa war a soppiku gën a jëm ci baax, soppi fu mu doon dem fu amul njariñ fee bu mu fa demati. Lépp lu mu daan téye ci loxoom lu amul njariñ na ko bàyyi, lu mu daan déglu wala mu di ko xool te amul njariñ na ko bàyyi. Tey boppam nag fas yéene yiw wi ne ci Ramadan, bu Ramadan di dem kenn bañ ko ci ëppale. Sunu boroom, Yonent bi salaam nee na guddi gu nekk ci Ramadan dana tànn ay nit gore leen ci sawara. Guddi koor gi dana tànn ay nit gore leen ci sawara. Bu nee ba ci mujj ga nag mu jéggal ñëpp. Kon guddi gu ne boo góorgóorloo ci baax mën ngaa fexe ba bokk ci ñi Yàllay tànn. Bu weer wi jeexee it ñami boole ñëpp nga bokkaat waa set ci bàkkaar. Loolu lu am solo la. Wax na it moom Yonent bi salaam ne koor mii ku ko woor ngir Yàlla, ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, ñu jéggal la la jiitoon ci say bàkkaar. Koor mi it ku ko naafila guddee bi ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, ñu jéggal la la jiitu ci say bàkkaar. Kon mu mel ne passé la boo xam ne taq-taq taq-taq yépp mën nañoo tàggoo moom ci buñ ko joxee àqam, def li ci war. Waaye nag weeru alquranul karim la, kon luñ ci doon jàng alquran nañ ko yokk. Waaye weeru dimbalante it nag la. Ñëw na ci xadis, sarax bi gënal Yàlla mooy sarax bu nit ki def ci weeru Ramadan. Joxe ci aw ñamit yi wurul jeex la. Yonent bi salaam nee na it ku fekk nit mu xiif nga jox ko mu lekk, Yàlla dana la berndeel ci ñami meññeti aljanna yi boo liggéey. Nee na ku fekk ku mar nga jox ko mu naan, Yàlla dana la nàndal ca naanuk aljanna ga. Waaye nee na ku dogal aji woor, da nga am ci tuyaaba lu toll ne aji woor ja lam am ca koor ga, te du wàññi ci tuyaaba am dara. Nga xam ne kon yow mën ngay woor ba noppi di am tuyaaba yi nangami koor ndax li nga dogal ci ay nit. Loo dogal ci ay nit rek da nga am tuyaaba yi toll noonu. Kon mën ngaa doon kenn nit am tuyaaba yi fukki fukki nit ñu woor ndax say jëf. Kon weeru mbaax la, ku ci Yàlla mane gan, nit ñi néew doole di soxla ndimbal, nga fexe ba jàppale leen ñu mën a dog, yiw rëy rëy la. Loolu maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali mbokki jullit yi ci weer yi nga xam ne jamono ji xat na, metti na, waaye nag passé la ngir mën a am ngërëmul Yàlla. Ñu baax ñëpp nag ci passé yu mel nii ci lañ rawee seeni morom. Fexe ba moom dara bañ leen ci raw. Lu baax luñ ci santaane ñu def ko seen kem kàttan, di woor bëccëg yi, di dimbale, di saraxe, guddi yi ñu di ko naafila. Waaye nag sàmmonte teggin yi nga xam ne mooy fexe bay jëfandikoo lu yem ba saw yaram du diis ba nga tayal ci jaamu Yàlla. Sëriñ bi daa wax ne am na ñoo xam ne nii nag la ñu mel bu ñu lekkee, bu ko defee dañuy des gan, dootuñ sawar ci jaamu Yàlla, ba noppi di wax ne woor nañ te fekk da amuñ benn tuyaaba. Loolu Yàlla na ci Yàlla musal. Kon moytu baax na, am solo lool. Bi ci des it ñu xam ne woor daa bokk ci li sabab wér-gu-yaram, ci kaw nga teg ko ci yoon. Bari na ñoo xam ne léegi topp suukar, topp xorom, topp nangam, topp diw, ba bu koor gi jeexee da nga koy jëlee ak wéradi, te safaan bi la waroon doon. Yooyu yëpp nag maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali mbokk yi. Bul topp ne woor naa ba ngoon rek, kon lépp lu ma xemme moon ci bëccëg bi, fas naa yéene balaay fajar Ma jëfandikoo ko. Boobaa wér-gi-yaram gi ñu ci doon séenu mën naa am nga jëlee ci safaan ba, ndax yow jaare woo ko fi nga ko war a jaar. Loolu daal mbokk yi, mat naa bàyyi xel bu baax a baax ci sunu biir ñun jullit ñi. Waaye ñu bàyyi xel ni taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, te moom Ramadan da ko ñoroon a ñor goo xam ne jéggi na dayoo. Yàlla it nag defal na ko ci ndam, bépp barab bu am tey ña ngi fay dundal koor ci anam goo xam ne jéggi na dayoo. Fu ne ci jàkka yi, ci jumaa yi, ci rajo yi, ci waxtaanu ko yépp ña ngi fay waxtaanee yu baax, di soññ nit ñi ci baax. Kenn ku ne ci doon na fexe ba bu ko ci kenn ëppale, topp waxtaan yi, di teewe ci jataay kem kàttan, waaye fépp fu ñuy dafay ay ndogu loo ca mën nga jàpp ca. Ndax lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, benn doomu tàndarma boo jox nit mu doge ca, yiw wudul jeex la. Kon ñi am ndimbal mën a dimbalee pase bi yoo ngi nii, rawatina jamono joo xam ne am na nit ñoo xam ne seen loxo jëlul seen ginnaaw, dañuy woor ba ngoon di lijjanti luñ doge. Foofu jëf lu fa waay def day tono bu faaw. Loolu maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali mbokki jullit yépp, di ñaan sunu borom daf ñu moo ñu tawfiq ba nga xam ne koor gi danañ ci mën a tàbbi ba jeexal ko, liñ ci santaane lépp ñu mën koo def, liñ ci tere lépp ñu moytu ko, sori ko, waaye li ci Yàlla déggee ci aw yëpp ñu mën caa jot. Bokk na ci yiw woowa, Yonent bi salaam nee na ci la laylatul qadr nekk, te genn guddi gu wecci 1000 guddi la, maanaam genn guddi goo xam ne boo ko doon nattale ëpp na 80 at. Yoom boo ko jaamoo day mel ne kon jaamu nga Yàlla 80 at, jaamu Yàlla gum nangu. Te loolu nag liy tax, ndax sunu borom da koo lëm, boo ci bëggee mu leer ne la jot nga ci, fexeel ba fonk guddi yépp, rawatina fukki guddi yu mujj yi, guddi yépp, rawatina guddi yu tool yi, fonk yépp, fanaane koo dundal, dana tax yiw woowu nga mën cee jot. Bi ci des it weeru li'tikaaf la, mooy dem ci jàkka ja, dëkk ci jàkka ja di jaamu Yàlla, jàng alxuraan, di julli, di def ay askar. Loolu sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne bokk na ci ñi ko gënoon a dekkal fii, Mawlaana Cheikh Mouhamadul Mourtada radiyallahu anhu, ñëpp xame woon ko ko. Loolu it képp koo xam ne am nga paseb man koo def, bu ci xeeb dara, benn bis sax baax na, ku ma def fukki fan yi mujj yëpp nag moo gën. Dem ci jàkk ji, dëkk fa di jaamu Yàlla, def yu baax, loolu yiw wudul jeex la. Yooyu yëpp nag buntu mbaax daal ubbi ko ne. Kon bi ci des it liy gàllankoor nit ñi mooy seytaane. Yonent bi salaam nee na bu Ramadaan dikkee, Yàlla day jéng seytaane yi, tëj bunti sawara yi, ubbi bunti aljanna. Kon lu baax day yomb. Ginnaaw nag lu baax yomb na, seytaane mi sunu noon bu mag daan ñu yàqal, dañ koo yeew fi mu ne, nañ fexe nag ba mbalawaay suñ bakkan wala bànneex bu ñu gàllankoor nag ba xañ ñi yiw baax yi nga xam ne moom lañuy dëgmal. Bu ko defee nag dana baax ci mbokk yi ñu xam ne Ramadan bu dikkee atte yi ci aju dañ ko war a xam. Ramadan bu teroo, waxtu yi nga xam ne moom la ñuy woor mooy fajar ba jant bi so, guddi kenn du ko woor. Kon war ngaa fexe ba lépp looy def ci lekk ak naan nga def ko bala ñoo wax ne asalaatu xayru mina nawmi. Kon fexeel ba jiitu ku 15 minit nga ñaane nga xam ne da nga nopp ci lépp, toog 15 minit ñu door nodd. Nga fas yéene nag jàpp ci lekk ak naan ak jaxasoo yi dog koor, jublu ci jaamu Yàlla bu jant bi sowee. Diggante boobu la ñuy woor, fu jant bi sowee nga dog. Yàq koor nag bari na, bokk na ci mabbu yéene ji. Man sax xam nga koor yéene la, yaa fas ci sa xol ne nga woor. Bis boo jekki-jekki woon ne yéene ji mu ne yéene ji kat dindi naa ko, sa koor yàqu na. Boo lekkee mbaa nga naan te tey ko, sa koor yàqu na. Naka noonu bunt yi ne ci sa kanam, ci sa kaw, say nopp, say bët, say bakkan, sa gémmiñ, lépp lu fi jaare ba àgg ci sa boli ci liquide, sa koor yàqu na. Moo tax dañuy bëgg nit ki bu wooree, bu doon tuufu, li gën mooy na koy def guddi. Boo amoon ay toqal yu muy def ci bakkanam di ko fajoo mbaa ci ay noppam, na ko def guddi. Ndax su ko defee bëccëg, bu yëgee bu agsee ci boli gi te mën naa agsi, booba kooram day yàqu. Loolu it mën na bàyyi xel. Moytu it saxar yi nga xam ne xeeti saxar yi, saxaru cuuraay day yàqu koor, saxar cin, cóola cin nga xam ne boo ubbee cin li saxar su jóg day yàqu koor, saxaru cigarette day yàqu koor. Yooyu nañ ko bàyyi xel. Boo seetloo fi ne tuxkati cigarette duñ bëgg lekk, day mel ni ndax loolu day taxaw taxawaay lekk ci ñoom.
Saxar si ñu naan day tax taxawaay lekk ci ñoom. Ñuy togg it ñaare bu ñu noppee da ngay dégg ñu naan li mu togg, ndax jëmmi saxar su deen dugg day waaye fa day wàññi xiif bi, moo tax yooyu day yàq koor. Saxar siñ jéggale mooy saxaru matt ak këriñ, yooyu moom nit ki jéggal nañ ko ko. Naka noonu poussière ak pënd, ñiy liggéey ci mel noonu, maçon yeeg ñii ne ci liggéey ci mbedd yi di baleek poussière bi leen dugg, li gën mooy nañ wut masque di ko takk. Su ko defee lay rëcc di dugg nag jéggal nañ leen ko. Ñu bàyyi xelit ne ay lor teflit yii moom du yàqu koor. Nit ñu bari dañuy woor ba noppi nag fu ñu toll ña ngay tefli, te xam ne tefli lor yi boo ko dajale ba mu bari nga wan ko te tey ko sax sa koor yàquwul. Kon loolu jërut, ndax xayade gi ci nekk ak it ay jàngoro mën na ci doxee tasaaroo, kon yooyu mën na moytu. Bu kenn laytoo woor ba tax foo toll di tifli. Socc yi nit ñenn ñi nga xam ne fu ñu toll it gàddu socc it, socc nañ xam ne fi ñu ko taamoo mooy boo lekkee ba noppi. Dentifrice it nañ bàyyi xel ne atteb socc bu tooy la, te socc bu tooy dañ koy tere ci Ramadan. Kon man nga boo xëddee ba noppi balaa jàpp jot nga dentifrice, boo reeree ba noppi dentifrice, ndax ñam wi des say bëñ lañuy bañ mu des ci di yàq say bëñ. Bu ko defee nag saa bu sa gémmiñ soppi ko ndax noppi lu yàgg wala doon wax lu yàgg, mën ngaa soccu. Waaye nag toog benn barab socc, boo noppee raxas socc bi gallaxndiku mu jeex. Waaye gàddu socc nag di ci gaañ nit ñi léeg-léeg it yàbbee de fu ne nga di ko fasànni, loolu bokkul ci teggee ni koor. Yooyu it mbokk yi nañ ko bàyyi xel ba xam loo mat bàyyi xel la. Kon daal ñu xam ne àtte yëpp dañ ko war topp, lépp lu ci leeru nit na ko moytu. Pikiir du yàqu koor, waaye nag profession yi ñuy defal nit moom ku woor boo ko defee sa koor dagg na, du yàqu koor moom. Waaye nag bu dee pikiir yi nga xam ne dañ ko def ci sili yi rek, yooyu du yàqu koor. Ba tey lu mel ne yi nga xam ne nit ki mën naa woor di ko def mooy maye deret, bu ko leeree ne am na kàttan goo xam du ko wàññi dara, waaye buy sikk sàkk ne mën naa miir, mën naa xëm, boobaa nag na bàyyi ba dog. Kon ku wéradi wala ku néew doole dañuy tere mu woor ba noppi di maye deret. Yooyu it jàpp naa ne yi mat a bàyyi xel la. Bi ci des ñu xam ne koor it nag siiw na fii lool, nit ñi di wax dàq koor. Koor deesu ko dàq. Ku xam li ci ne da ngay yàkkamti mu ñëw. Di déglu ay caaxaan ngir bëgg a fàtte mettitu koor it amul yéen. Koor wari su ko fàtte. Jaam bi daa war toujours mu yëg ne mi ngi ci koor, mu yëg ne mi ngi ci koor, mooy waral àq ji mën ko ko jox. Waaye bu fekkee day déglu ay caaxaan, di seetaan ay fo ngir fàtte koor gi, mën naa tax sax mu def lu baaxul, ndax fàtte ne waroon na. Nañu roy Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci yittewoo gum yitte woon koor, di ko gàttandu buy dem muy amu naqar. Waaye ñun fi mu ne bu koor duggee jàmbat yi mooy weer waa ngi ñëw ak tàngoor week nuñ defa koor geek jàmbat. Aw yi wutal nii mbokk yi, nit ñi nañu dañuy xintewoo mu ñëw. Saxaabatu rasul ridwanullahi alayhim ca jazira, barab yi gën a tàng ci àdduna ci la bokk. Ci weeru Ramadan 17 fan ci lañ doon xare xare Badar bu rëy boobu, te ñu bari ci ñoom dañoo wooroon. Kon day wane ne koor dàqoonti wut ak coono, waaye yiw yi ci nekk tax. Kon wari su ko dàq, wari su ne dañ koy jéem a fàtte, waaye dañ koo teewlu saa su ne. Ñu war a bàyyi xelit ne kaf jëmu ci. Ñi nga xam ne bu Ramadan dëkkee ñu ngi organiser ay kas ay caaxaan, daanaka di ci wax yoo xam léeg-léeg di àtte, mel ni ab mufti buy joxe àtte di daganal lu Yàlla araamal, loolu nañ ko moytu, yooyu caaxaan jëmu ci. Ab jullit du foyee diineem, jullit du foyee diineem, ndax lu ñor suñu borom la. Kon loolu wari su ko foyee. Loolu daal dinaa ko bàyyiloo xel mbokk yépp, ñoo xam ne Ramadan a ngi noonu, yiñ ci sopp nag bari na lool. Yi ci dagan yoo xam ne day nuru yàq koor du ko yàq it bokk na ca nit ki bu woor gi metti woon lool, mën naa dem sangu xëppoo ndox ngir woyofal ko. Boo demee ba sa gémmiñ wow koŋ mënutoo wax, mën ngaa galaxndiku, waaye na nga fexe bu dara jàll. Yooyu terewuñ ko. Nit ki it li gën mooy bu amee janaaba ci guddi gi na sangu balaa fajar, waaye bu sangu wut it ba asamaan seet it du tee koor ga baax na moom, bu fasee rek baax na. Waaye koo xam nag dangaa tukki ci biir koor gi moom, bis na nga xam ne guddi gu jot da nga yéene. Ki ne ci dëkk bi fi mu dëkk la ñu wax ne bu koor gi tàmbalee mën naa yéene woor weer yépp. Su ko defee nekkatul farata ci moom guddi gu ne mu yeesal yéeneem, waaye dañ koy sopp rek. Waaye boo xasee tukki rek toftalee koor gi waratu la. Kon bis booy woor bu ne da nga yéene ne suba dinaa woor, te faw yéene ji day jiitu fajar. Loolu it bokk na ci attey koor yi ñu war a bàyyi xel. Kon fonk bi ci des it dinaa ko faral di wax. Wax nañ ne bokk na ci sunna yi gaaw a dog ginnaaw bu jant bi soyee. Dinaa ko faral di wax mbokk yu bare, gaaw a dog lañ wax, waaye waxuñ gaaw a ndogu. Dañu bëgg bu dog jotee nga dog. Dog ndox a koy def ak tàndarma, parce que nga lekk tàndarma Naa gàllaxandiku dem julli ji. Ñu bari fii ci nit ñi nag, ndaw ko ndaayee ñi ni mel, dañuy ñoom li ñuy def tudde ko dog ndogu la, ndax lu bari la ñuy tiim am mburu ñu xar ko def ci yu bare bari, fas yéene jëfandikoo lépp dooru julli ji. Kon di puus julli gi jëru ko, nañ dem dog ci tàndarma bu ñu ko amee, bu ñëwul ñu naan ndox, gox ñetti gox yi ndox, dem julli ji. Boo ñëwee nag ndogu. Loolu mooy sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci it ay teggi ni koor ak mbaaxam naafila guddi yi. Naafila lu am solo la, dundal guddi, rawatina fukki guddi yu mujj yi moom. Bu ko defee naafila nag sax nag ci ab jullit, sunu sëriñ Maulana Cheikh Ahmadul Xadim moo dañoo jàngaloon wérdam yi mu joxe sant ko taalibe yi, boo ci nekkee guddi gu nekk da nga naafila fukki rakka ak safa witar. Loolu lañu wax ne yonent bi salaam ci Ramadan ak lu dul Ramadan mosu ko bàyyi ba ni mu génnee àdduna. Kon moom la ñuy naafila ci jàkka yi. Dañ caa taamu it di ci tari alxuraanu karim. Kon ku mokkal alxuraan di ko jàng, ña mënta naafilal bopp seen kër dem ci jàkka yooyu, lu am solo la, déglu alxuraan ji. Loolu bokk na ci liñ ci taamu. Kon koo xam ne mën nga ko sa bopp, sa kër ak sa njaboot moo gën moom. Saa bu ngeen sëlma léegi ngeen naafila fukki rakka, ba mokkale alxuraan, rakka bu ne nga jàng ci roba mu ñaari isib ak nisif, nga def safa witar. Soo ko mokkul loo man baax na, donte ñetti lixlaas ngay jàng ginnaaw fatiha mu nekk rakka baax na, alam tara ak suuf baax na, loo man ci alxuraan baax na, waaye daal fexeel ba limu rakka yi mat nga def safa witar. Léegi nag boo ko mokkul alxuraan te sawar te man ko nag, la gën mooy nga dem ci jàkka yi ñu ko defee, ndax ci tawféex Yàlla ak mbaax ñaanuk sëriñ gu nangu tax na dëkk bi moom wet gu ne jàkka yu ne daanaka ñu ngi fay naafila alxuraan. Kon ku ci nekk fa nga jege mën nga faa dem bokk ci woowa, déglu alxuraan ji, teewlu ko, bokk ci julli gi. Bu fekkee nag bëgg ngaa naafila ci guddi gi, buñ demee bay safa witar da ngay bàyyi yow, ndax dañoo bëgg safa witar mujj. Ngay gis koo xam day am yeneen naafila lu mel naafila sëriñ Souhaïbou bu diggale ci téereem bi yu am solo, yooyu jotewut ak naafila yi, da ngay naafila yi ba noppi nag, boo noppee def ko. Ki nar a def yooyu nag, bu àggee ci safa witar na ko bàyyi, bu ñëwee ci këram ba defaat naafila yi mu bëgg a def yépp, tëjee ko nag safa witar. Ndax yonent bi salaam moo waxoon ne li ngeen ni mujj a julli ci guddi gi na doon safa witar. Kon loolu it na ko mbokk yi bàyyi xel baax baax. Bu ko defee ñi nga xam ne nag yoon may na leen ñu dog koor, bokk na ca mag moo xam ne dafa jeex dem de mënatu woor, kooku koor wàcc na ko, ndax koor ku ko mën la ko Yàlla teg. Am na koo xam ne ay atam mayatu ko muy woor, kooku woor wàcc na ko. Kooku sopp nañ ci moom bis bu xëyee mu joxe 625 grammes ci ceeb. Bu ko neexee bu weeru teru rek mu boole ko joxe ko. Bu ko neexee bis bu xëyee joxe benn. Bu ko neexee néeg ba weer wi jeex ba ñu weer wi feeñ ne mu xam ne fanweeri fan la wala 29 la, mu totaale ko joxe ko. Mën na koo séddale, mën na koo jox kenn nit, waaye bis set mu joxe mudd. Loolu mooy ki nga xam ne dafa dem ba mënatut a woor ngir ak mage. Naka noonu ki feebar, docteur yi xamal ko ne ko mënoo woor, te feebar bi it du luy wér. Ne bu dee feebar boo xam ne yaakaar nañ mu wér, day faju, su wéree fay. Waaye koo xam ne feebar la joo xam ne jàpp nañ day dëkk ak moom, jàppuñu dana wér, te amul benn jamono day mooy seddu jamono ju mën a fay, ju mën a woor, kooko woor wàcc na ko moom itam. Kooko it sopp nañ bu xëyee mu joxe ab mudd, muy 625 grammes ci ceeb. Jigéen ji nga xam dafa toll ab diggante te bu wooree doom ji loru, kooku daa war a dog. Bu fekkee doom ji du loru waaye dana sonn lool, dagan na mu dog. Su ko defee moom bu weer wi jeexee, bu ko Yàlla mayee jàmm ba mu set mu fay. Bu fay moom dara waru ko, fay rek ko war. Day xool weer wi ñaata bis la woon mu fay lu toll noonu. Jigéen ji nàmpal nga xam ne moom itam bu wooree doom ji du am lu mu nàmp te mënagut a lekk, kooku it mën na, sañ naa dog. Waaye moom bu dogee ba doom ji dëgër ba muy fay, bis bu set da koy boole joxewaale am mudd, muy 625 grammes ceeb, mooy liibar ak xaaju genn wàll liibar. Bis yi mu war a fay yépp da koy boole loolu di ko joxe. Su ko defee nag, képp koo xam ne dangaa dog sa koor te tey ko ci dul ngànt yi ñuy wax, yow nekkoo jigéen wérut, nekkoo kuy nàmpal, nekkoo ku feebar, nekkoo mag mu jeex, waaye daal ko sàggan rek la, dog kooram te tey ko, lekk mbaa mu naan, naan goo xam ne ci gémmiñam la ko jaaree, mbaa mu jaxasoog soxnaam te moo ko tey, amul benn lay, kooku kooram yàqu na, fay bis ba war na ko, kafaara war na ko. Te mooy mu woor ñaari weer yu mu toftale yoo xam ne bu ci dogoon benn bis lépp yàqu, wala mu leel 60 miskin, ku ne mu jox la mudd boobu ñu wax. Loolu mooy daan yi ñuy teg te tey ko te amuloo ngànt, te amu wenn layit bu xel nangu.
Loolu jar na bàyyi xel. Kon weer wu ñu sàggan bi ci desit, ñi am ngànt ba wóoruñ, bëgg nañ ñu suturaal ak wormaal weer wi. Bu ñuy xewul, buñ toog ci kanam nit ñi di leen wan ne man wóoruma, dama am ngànt, waaye làqutul. Naka jëkk nit ñu baax ñi, soxna yi am ngànt doo ko mën a xam léeg-léeg, daawoo ko xam ci kër yi, ndax ku ci jëfandiku da ngay fexe ba kenn du la gis, ndax wormaal weer wi ak suturaal sa bopp ak wormaal weer wi ak nit ñi nga dëkkal. Loolu it lu mat a bàyyi xel la, waaye bu lay rek man am naa ngànt, kon mën na maa lekk ci kanam ñëpp, man maa def lépp, déedéet. Yooyu yëpp nag nañ ko bàyyi xel. Waaw, boo xamee nag jigéen woor na ba bëccëg jot, baax feeñu ko, koor ga yàqu na. Moom ca saasa mën naa dagg koor ga lekk, ndax koor ga baaxutut. Santuñ ko it muy àggale bis bi muy jàpp. Saa bu setee te fajar jotagut, mën naa woor donte sangagut, na yéene. Moo tax dañuy bëgg jigéen ñooñu gisuñ baax, bala ñoo tëdd nañ xool seen bopp. Bu ñu gisee ne set nañ, ñu sangu, julli timis ak gee. Bu ñu yeewoo, bu dee koor la, bëgg nañ muy balaa fajar, balaa jàpp jot, mu xool boppam. Bu setee mu mën a yéene koor. Bu fi sangu xajee mu sangu, bu fi sa xajut it baax na, waaye mu yéene koor. Loolu it bokk na ci li nga xam ne jar na bàyyi xel baax a baax. Waaye daal ku gis baax ci bëccëgu Ramadan wala meret, jigéen ji am doom, ñooñu feek deret jooju setut bañ woor waru leen, te bu ñu wooree koor ga du baax. Waaye rek dañ koy fay ñoom, dañuy fay, bu loolu jeexee dañuy fay koor gi. Bis yooyu nga xam ne dañ ko am ngànt, liñ gën a taamu nag mooy bu weer jeexee rek, buñ ko mënee teel a fay moo gën. Mën nañ koo fay sax nag ci bisi koor yi ngàtt ngay ci des, juróom-ñeenti fan yi ñuy woor ci tabaski, wala ñetti fan yi tamxarit, wala Ashura, bis yooyu nga xam daal bis yu ñu taamu woor la, nit ki mën na ca yéene fay Ramadan, yéene waale ci naafile gi, du tee dana ko am. Kon loolu it bokk na ci yi nga xam ne suñ mbokk jigéen ñi baax nañu bàyyi ko xel baax, di seet seen bopp ci Ramadan, waaye seeni kilifa it di leen nemmeeku, ñi ci amee bor ñuy fexe ba ñu di ko gaaw fay. Loolu aw yiw la. Waaw, liñ gën a taamu mooy nit ki bu àndeek soxnaam mu teel a yeewu sangu balaa jàpp jot. Waaye bu ko defut it nag, xëyee janaaba du yàqu koor. Nit ki mën naa xëy yore janaaba, ndax la cay kii rek mooy dina day yéex a julli. Kon bu amoon ngànt wala mu tëdd biddanti, loolu la ko war a waral dëgg-dëgg biddanti, du tee koor ga baax na moom, ndax yéene woon na ci guddi gi woor, yore gi yore janaaba du tee koor gi wér. Kon nag bu fekkee yéene woon na, waaye li gënoon nag mooy mu sangu ci guddi gi njëkk fajar di jot, loolu mooy li gën. Waaye bu ko defuti nag du yàq dara ci koor gi. Naka noonu ku woor ba digg bëccëg muy nelaw, gént jaxasoo, man ñuy génn ci moom, bu yewoo na sangu ji, fóot ay yéreem, waaye koor ga yàquwut. Waaye bu doon fo ci ay cëram nag ba man ñuy génn moom, koor ga yàqu na te kafaara war na ko, day fay kafaara. Waaye ki nga xam nag da doon nelaw gént, loolu yoonam nekku ci, mu teg ko boppam, loolu du yàqu koor moom. Nit ki bu xamoon ni bëccëgu Ramadan ci bëccëg bi, waaye lim xam yàggut lool, waaye bi fajar di jot fekk ne mu ànd ak sagoom, koor ga baax na. Waaye fu koo xam ne jamonoy fajar nga xam ne ci lañ war a jàpp, ku mu fekk ngay xëm, bis boobu mënatoo ko woor. Koor ki mu war mooy mukallaf, mukallaf koo xam ne mag la, majeur na ba pare ànd akum xelam te amul ngànt. Amul ngànt mooy leen feebarut, tukkiwul. Ku tukki tukki bu sori sañ naa dog, bu dikkee fay. Ku feebar sañ naa dog, wala léeg-léeg sax dog war ko, bu dee feebar boo xam ne boo wooree mën naa faatu mbaa mu ñàkk ab cëram, farata la ci moom mu woor, mu dog. Gone nag goo xam ne baaleexagut, dañuy wax ne woor waru ko, deesu ko ci forcé itam. Maanaam bokkut ak julli mi nga xam ne dañoo bëgg bu amee juróom-ñaari at nga digal ko, bu amee 10 at nga di ko duma sax ngir mu julli, ndax bëgg mu tàmm ko. Dañuy wax ne koor mu ne su ko tàmm, te it nag gone guy màgg mën naa bañ a gën ci moom. Waaye nag suñ bëggee woor kenn du leen tere, waaye bokkut yi nga xam ne dañuy bëgg a forcer di leen woor la moom, ndax moom waragu ko. Waaye daal koo xam ne baaleex na, mag la, ànd ak sagoom, nga xam ne am xelam a nga fa, te mi ngi ci dëkk bi mu dëkk, tukkiwut, wéradiwut, woor war na ko. Boo mun ngànt yi dal comme jigéen, nekkul jigéen ju gis baax wala mu gis meret, woor war na ko. Loolu daal laa ne woon maa ngi koy fàttali sama bopp, di ko fàttali mbokk yi, di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ñuy topp nag, di sant it kilifa yi ëtt bi, tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Amar mi ko jiite, sëñ Cheikh Bey, mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi ànd ci liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla weeru kooru jàmm, di ñaanit ñu teewe ko déwén yu bari te rafetu fekkin. Di ni siyaare sëriñ Maam moo di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, dooleel ko ba yu baax ak yiw yi muy yéene nit ñi, ba tax buntu baax yu ne mu ubbi ko, fexe ba nit ñi xam Fexe ba nit ñi xàmmee, Yàlla dëggal ko, doole ko ci baril ay kemam. Ñu ngi siyaare ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di baal ñëpp àq ginnaaw bu ñu leen baloo àq, di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
تركت ما كان لي.